Koy seedal jikkoom, li nga xam ci moom. Man ma Abdoulaye Diouf Sarr, maa ngi ko xam 2012, avant 2012 ba ñu wut, mais ba ko Macky joxee kudd, Abdoulaye Diouf Sarr, jour boobu nomination di génn, première émission bi mu njëkk a def, man la ko def ak décryptage 2S. Ma xam ko ci courtoisie, ci correction. Billahi wallahi taala, looluy dëgg. Nit da nga koy seedal jikkoom. D'ailleurs sax doo ko dégg sax ci ay wax yu déplacé wala yooyu. 2014 ba Khalifa Sall di leen làbbali ñoom ñëpp fii taxaw Ndakaaru, moom rek moo fi sono woon la résistance à Yoff. Fàtte xaju fi aussi, fàtte xaju fi, fàtte xaju fi. Moom rek moo fi sono woon la résistance en direct. Boobu maa ngi 2 laa ko jël. Ma jël ko en direct 2S. Li ma ko wax baar yaa ngi fi, image yaa ngi. Dama ne ko: vous êtes là le seul responsable de l'APR qui a résisté à la vague déferlante, comme ni Yewwi def rek da taxaw Ndakaaru. Vraiment, vous êtes courageux, vous avez du mérite. Mais xam nga loola rey, loola rey Diouf Sarr, naagu ku naagu daagu ku daagu ñu romb la wàcc la fa. Autoglorification. Dégg naa la nga dem ba ne nga ne Yoff booy nelaw sax, booy nelaw sax dañ lay yee, jël la ne la Abdoulaye kaay toog. Yow xale bu am 34 ans moo la fa gagné. 34 ans, xale bu ndaw. Un mois avant, un mois avant, maa ne la wax nañ ma ne man attention à ce gosse qui est à Yoff. Man su ma xamee un mois avant, sama benn xarit Piccu ñaa bu nekk France moo ko xam, bu ma ko envoyé un mois avant, ne ma Pape Alé, ma ne naam, mu ne ma xale bii ñuy xeeb Yoff, mu ne ma dina dóor Diouf Sarr ba toog ci kaw. Ma ne ko nga ne, mu ne ma suivre li ma lay wax. Ci biir nag ñuy xool di xool di xool ba xam ñun ci biir campagne bi ay yi dëndu ay instrument de sondage yi nga xam ne dañ ko doon utiliser di jaay di joyanteeg yooyu, xam ne Diouf Sarr, wax ma la mairie Dakar sax, mais Yoff da koy perte. Ñu wër la Diouf Sarr, Diouf Sarr doon kii, Diouf Sarr li xaa xamoon ne Diouf Sarr, dinaa la wax benn affaire. Am na nit ñoo xam ne maa la koy waatal ci Alxuraan, fi ñu toll ci réewum Sénégal, ni leen Sénégalais yi suuree, ni leen Sénégalais yi jéppee, ni leen Sénégalais yi xeebee, bëgg ñu génn dans le jeu politique, bëgg ñu tëj seen làmmiñ ci luy xew Sénégal. Nit ñooñu bés bu ñu tuddee say mbir rek, Sénégalais yi dañuy radicaliser wu pour gën la sanctionner. Te Yàlla mi ma tim xam naa ne am na nit ñoo xam ne soxla woo leen woon, mënoon nga def sa campagne, duñ tudd seen, duñ tudd su duñ tudd li nga xam ne moom moo xew, duñ tudd sa campagne dara. Voilà, am na nit ñoo xam ne maa lay waatal ci Alxuraan ne fii ni leen Sénégalais yi suuree guddi yuñ toll, ni leen Sénégalais yi jéppee guddi yuñ toll, même boo nekkee nit ku baax, bu ñu waxee seen mbir di la faral rek, Sénégalais yi comme jéppi nañ ñooñu, dañ lay gën a sanctionner, radicaliser wu. Loolu moo la dal. Am na nit ñoo xam ne soxla woon leen woon ci campagne bi, nga war a dawal na nga defoon ba gañ a Yoff, def porte à porte yu bari, ñu lay teg dajante naa sa cortège oto yi kër kër kër, ne waaw lii moom sa booba gaa yaa ngi proximité rek ci say gox Dakar, ay dank fanaanal rax ci dolli xaalis bi nga dugal ci presse bi. Ay la famille, gis bi ma leen yónnee sànq.
Xaaral ma joxaat leen beneen. Damay ree ba te sax dama doon liir. Ñu lay defal ay titre, nga xaaj bu bari nga dugal ko ci presse bi, ñu lay defal ay ngandi titre, may reetaan, billahi may ree. Ma ne non, oh, Diouf Sarr ñu ngi lay dóor ngandi titre. Ana mu lan la laa fi gis? Mu mel ni Diouf Sarr rek moo nekk ci campagne bi. Diouf Sarr, code de populaire, Diouf Sarr déjà maître de la rue, Diouf Sarr lan respire la confiance, Diouf Sarr lan déjà maire averti Barth, Diouf Sarr déjà maire averti Barth, les sondages placent Diouf Sarr en tête. Ak beneen benn mu mel ni journaux yi léegi Diouf Sarr quotidien la tudd. Man may xool di ree rek, ma ne ñii xamuñu ban heure a jot. Même journaux yooyu tey jii su ma leen lire laatee luñ bind, Yewwi la razzia, Yewwi prend le pouvoir, ma ne ñii dañ koy dóor. Mais Diouf Sarr xamul ne ñii dañ koy dóor, dóor yi métti métti. Damay xool titre yi mais damay ree. Diouf Sarr, mon histoire avec les femmes. Diouf Sarr lan ci Abdoulaye Diouf Sarr au pas de charge. Ma ne non, ma ne non, ñi xamuñu ban heure a jot, mais xaaral rek, yàggatul. Ma ree. Un sondage place Diouf Sarr en tête. Mais comment un sondage peut placer Diouf Sarr en tête te Diouf Sarr a amul sax moo kii sax amuñu giita ngaas lu bari la ko Barth rawee? Comment un sondage peut te placer en tête di la dóor, di la gëmloo naaj naajal sa photo yi, photoshop ko ngay melax? Mais ça me faisait rire. La force tranquille, Diouf Sarr, la force tranquille. Dama doon lee, dama doon ree. Man ba may gis lii, ma ne non, grand bi gars yi koy dóor. Loolu moo indi lan? Moo indi tey jii Yoff bi nga xam ne sax da nga ko gañe woon, dañ la fa fi nga yaakaaroon, dañ la fa bàcc bàcc. Xale bu ndaw, 34 ans, le plus jeune maire, dañ la fa bàcc. Piccoo ñaa dooma doom baay moo ma ko wax depuis pare un mois avant. Mu ne ma doom baay, ma ne ko naam, mu ne maa ngi lay yónnee dossier bay bi suis ça. Journaux yi di ratatat di wax rek. Oui, un sondage place Diouf Sarr en tête. Ma ne leen waa baax, au pas de charge Diouf Sarr, ah, un week-end avec Diouf Sarr. Ma ne leen waa baax na. Amul une boo xam ne doo ci gis Diouf Sarr, Diouf Sarr.